Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Rafetlu suñu ànd ak yéen ci Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci biir jotaayu xibaar nes tuuti ñu faram fàcc.
À sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Dañu koy dooreek mbiru Mo Gates, di milliardaire Sénégal bi nekk ci diwaanu États-Unis, te muy wéyal di am ab liggéey saa su nekk, di wan ne moom nit bu am xaalis la, te itam mi ngi dimbali askan wi ci wàllum social. Li waral mu dal di woote am ndaje ni ki démb ca Las Vegas, te ñu fay nemmeeku yenn personnalité yi nekk ci réewum Sénégal, ñu dal di jóge fii dem nag fekk ji ko ca ndaje ma. Bokk na ci waajuram wu góor ak wu jigéen wi nga xam ne teewee woon nañu moomu leen ndaje, ku ci mel ni Tange ak yenn waykat yi ci biir réew mi, Pendo Guissé, Ndiolé Tall ak yeneen waykat yi. Daal dinañu gis nag moom Mo Gates mu daal di génne xaalis bu takku ngir jàppale ko doomi Sénégal ya nekkee ca diwaanu États-Unis, 75 millions yoo xam ne daal dina koy séddale juróomi daayira yu nekkee ca États-Unis, ak yeneen 75 millions yoo xam ne daal dina koy jox 25 étudiant ya nekkee ca diwaanu États-Unis te ñu teewe woon moomu le ndaje. Ñu wax ci fatok élève Seynabou Diagne dëkkee ca diwaanu Koumpentoum, ginnaaw accident bi nga xam ne doon nañu wax ne moo ko faat, ginnaaw bu ñu ko doon wër te teguñu ko gët. Ba ñu koy gis ci anam wañ ko gis doy na waar. Dañu jàpp ne benn chauffeur camion moo jaar ci kawam ba waral chauffeuru camion moom defee lu ni mel ba noppi dafa dal di dem, kenn gisu ko. Mu ginnaaw si la ñu ko jàpp, mu janoo ak takk der yi ni ki démb. La mu jot a xamle moo di moom Seynabou Diagne moom moo doon xaru. Ginnaaw bi mu ko séenee muy ñëw, moom moo daw dugg ci suufu camion bi, mu jaar ci kawam. Naka noonu sax dafa yaakaaroon ne nit bu àndul ak xelam la, li waral mu dal di koy faat ci anam bu doy waar. Ñu dem ca Podor, dal dinañuy teg loxo ki nga xam ne moom moo di Samba Tall, di coordonnateur de Forum civil bu nekkee ca diwaanu Podor, nekk itam président du conseil communal de la jeunesse bu diwaanu Podor. La ñu ko tegee loxo ginnaaw bu mu fësalee benn publication ci Facebook di wax li nga xam ne moom moo di ñetti ponk yi sénégalais yi di dund, te mu doon loo xamante ne ni mën nañu accepter ñaar yi, waaye benn ba kenn mënu ko accepter, lu ci mel ni coronavirus, pauvreté ak li nga xam ne moom moo di corruption. Nee na corona ak pauvreté mën nañu ko dal di nangu ndax lu naturel la, waaye bu ñu jëmee ci corruption doonul lu xel mën a nangu. Yooyu la publication tax ci ëllëg sa la ñu dal di dem jangat jangatee ko këram ba dal di nañu koy defeere niki tey. Ba waral tey ji waa Podor dal di nañuy xëy amal am manifestation di naqarlu la nga xam ne moom la ñu def Samba Tall moomu nekk itam ab professeur ca lycée El Hadji Baba Ndiongue ba nekkee ca diwaanu Podor. Li waral élèves yi daal di bare yoon yi def seen manifestation ngir ñu libérer seen professeur boobu di Samba Tall ci nu mu gën a gaawee. Ñu wax ci phénomène bi nga xam ne daal dinañu koy nemmeeku ci réewum Sénégal, rawatina ci biir diwaanu Ndakaaru Njaay, mu di piratage yi jëm ci wàllum iPhone. Ginnaaw benn réseau criminel boo xam ne daal dinañu leen di ñaaw njort, ñi ngi def li nga xam ne moom moo di ay piratage ci compte iPhone yi, di jël li nga xam ne moom moo di seen ay données personnelles. Bu ñu sukkandikoo ci yooyu le xibaar ñu daal di koy fësal, ñi nga xam ne ay nit ñu siiw lañu la ñuy fexe ba pirater seeni compte ngir nag jël seeni données personnelles. Buñ ca noppee di leen chantage. Dal dinañuy def nag loolu nga xam ne ni moom moo di boobule communiqué ngir nit ñi nekkee ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo téléphone iPhone, bàyyi ci xel bu baax a baax ne am na ab cyber criminel boo xam ne ab réseau la bu mag bu nekk ci réewum Sénégal bu pirater li nga xam ne moom moo di compte iPhone. Jàngoroy coronavirus ak vaccin yi ci wax te war koo andi ci réewum Sénégal ni ki weeru mars bi, ki nga xam ne moom moo di jaraaf Youssou Ndoye dal dina ci andi ay leeral, te itam di jox conseil ki nga xam ne moo di njiitum réewum Sénégal di Macky Sall, mu dal di njëkke yëf ya ci boppam ak njabootam. Ginnaaw loolu rek moo mën a tax mu firndeel réewum Sénégal te itam jox leen courage ñu vacciné wu lii di vaccin yi. Bu ñu ca noppee, képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bu Sénégal tey liggéeyee réewum Sénégal te xeex itam li nga xam ne moo di jàngoroy coronavirus, ñu dal di leen di defal li nga xam ne moo di vaccin bi publiquement, pour boo ko defee nit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon bañ li di vaccin yi dal di am firnde bu baax a baax ne Vaccin yi amul lenn loo xam ne inconvénient la, waaye tànk njiitum réewum Sénégal njëkkewul loolu, sénégalais yi dañuy lànk ba kandaar kenn du leen vacciné ci lu ñeel wàllum Covid 19. Ca département bu Guinguinéo, ca Xelkom, accident bu métti ba fa am ba ñaari nit jot ca ñàkk seen bakkan ginnaaw ñaari moto Jakarta yu tase ak benn oto 7 places, ba waral ñaari chauffeur yi moto Jakarta yi dal di ñàkk seen bakkan. Tax maire bu Xelkom dal di jóg sollicité ngir ñu utal leen li nga xam ne moom moo di ay doodaan ci yoon boobu, ndax accident yi am ca boobule diwaan bari na, te itam ña fa jot a ñàkk seen bakkan bari na, te itam loolu rek la ñu jàpp ne mooy liy indi saafara ci yooyu les accident. Ñu dem ca Tiwaawan wax ci leneen lu ñeel askan wi ginnaaw coowal suuf la nga xam ne daal dina fay am niki démb ak tey, ba waral askan wa yeewoo ci diwaanu quartier Boulaïda daal di nekk ci ay jafe-jafe, tamitam di fësal seen naqar, ndaxte dañoo gis ne dañu leen jaay doole ngir nangu seen suuf. Bokk na ci ki def lool di Samba Sey, di ab courtier boo xam ne moo fay nangu lu tollook 25 kër. La ca gën a doy waar, benn famille boo xam ne seen doole dafa daal di néew te borom kër ga nekk ab silmaxa, maanaam bët ya du gis. Soxnaam moo fay nekk di dang-dangi seenu njaboot doon ay tout tànk, ñu génnee leen sànni seeni bagage ca biti. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne mooy soxnaas borom kër gi, nee na moom Samba Sey moomu yàgg na leen topp ngir ñu génn kër gi, te itam ba ñu fay njëkk ñëw indi fay huissier, jot nañu fa jël xaalis bu toll ci 350 000 boo xam ne nattu jàmbur la woon, te it noonu la def góorgóorlu ba fay ko. Waaye itam coono yi ñuy dund metti na lool, li tax ñu dalal seen loxo wala ñu yooxu wàllu ci ñi nga xam ne ñooy borom doole ñu dimbali leen, ndax dañoo jàpp ne moom Samba Sey moomu da leen jaay doole ngir génne leen ci seen kër ya nekkee ca diwaanu Boulaïda. Coowal Omaro ak Ayo Baldé mi ngi bëgg a doon lu sérieux ginnaaw rumeur yi nga xam ne mi ngi ciy jéb, daal dinañuy fësalaat ay audio yoo xam ne ñaa ngi koy partagé, mu di famille Ayo Baldé bi jóg ngir kii di Omaro daal di may baat seen doom jooju. Bu ñu sukkandikoo ci yooyu les kaddu, xeex bi léegi doonatul Omaro ak Ayo Baldé, waaye ñaari famille yi ñooy sànnente li nga xam ne moom moo di ay bomb, ba waral Omaro moom bu jëlul décision fi ne pour fase ki nga xam ne moom moo di Ayo Baldé. Waaye coow li dugal nañ ci ki nga xam ne moom moo di Papa Ndiaye Thiou, te muy animé ndoo ak Omaro ca 2STV. Ayo Baldé nee na moom Papa Ndiaye Thiou bokk na ci ñiy comploté ak Omaro ngir dal di koy utal li nga xam ne moom moo di ab coro fii ci réewum Sénégal, rawatina ca diwaanu Pikine, ginnaaw bu ñu toogee ci seen plateau ba ca 2STV di wax ne guddi guddi Pikine, li waral Ayo Baldé daal di yónnee ab message Papa Ndiaye Thiou ne da ko woowa sonn jotu ko, te itam na génn ci mariage am, bu bañee mu daal di koy sullil ay mbootam. Mbokk yi, xarit ñu doon taxirlu ci Sunugal 24, fii la ñu yëkkati bi la jotaayu xibaar, di ñaan ngeen woye suñuy programme, di leen ñaanal fanaanum jàmm, jox leen dig daje ëllëg incha Allah.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.